Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu tamit sëñ daara yi nga xam ne ñoo toog fii ci sa kanam. Mu mel ni ñu bari sax dem nañ ndax fañ jëm dafa xaw a sori, te 18 heures ba léegi tam am na ñoo xam ne ñi ngi fi nekkoon. Mu doon Pastef boo xam ne dañ koy sof ci sa Pastef rek moo tax ñu def loolu. Jataay bi nag comme dafa yàgg te bari na ci ñoo xam ne tam fañ jëm sori na, dañoo ñëwoon rek doon la sargal, di la ndokkeel ci taxawaay yi nga xam ne yaa ngi koy def ci daara ak ci alxuraan ak ci mbooleem li nga xam ne social la. Dañuy jox kàddu gi Sëriñ Xaali Jaxate. Day mel ni su waxee rek lam wax moom kenn ku nekk loola moo ne ci xolam wala lu ko ëpp, waaye ñoom ñëpp dañ ko dul mën a fesalandoo. Te it am na yeneen jataay yu ñu war a def yoo xam ne day tënk mbooloo mi.
Di wax ci turu waa As-Samadiyya, seen daara yi nekk ci biir As-Samadiyya, ci liggéey bi Sëriñ Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne biñ ko tàmbalee léegi mu toll ci 2 at. Am nag daara kaamil bi ñu def ci biir boo xam ne bis bi set bu ñu xëyee jàng ñaari kaamil suba ak kaamilu ngoon. Te loolu Sëriñ Xaadi Jaxate ñi fi nekk di suñu kilifa, Sëriñ Cheikh Ibrahima, ñu xam nañ ko. Waaye it comme ni ko Sëriñ Xaadi waxee woon rek ci taxawaayu sëriñ bi ci alxuraan, loolu moo taxoon bi mu defee As-Samadiyya mu ne daa bëggoon bis bu set ñu dalal ab sëriñ daara, ndax itam nit bala nga mën a xam ci moom dara ba di ko tinu, xam ci li muy liggéey, xam ci moom dara da daal di baax. Dara gu ñu daan dalal sëriñ daara yi mooy dem dugg ci daara yi, nemmeeku ab sëriñ daara, mu wax la fi mu jaar ak fi ñu ko jàngalee, fi ñu ko yaree, fi ñu ko tarbiyaa ba mu xëy nekk li mu nekk, fi daaraam toll ak ni muy liggéeyee. Su ko defee xalaat yi nga xam ne sëñ bi tegoon na ko ci wàllu laayante biir gi yom ci diggante daara yi, ci wàllu njàngale meeg wàllu yorin beeg diggante góor jàngale góor yi, jàngale jigéen yi, ñu siy waxtaanee ba gën a tegaat yi fii ci yoon. Loolu moo waraloon jotaay boobu ñu ko daan def. Moom sax doon ko xiir, dama ko bëgg woon mooy day bëgg bis bi set ñu dalal ab sëñ daara, su ko defee laaj ko fi mu nekk. Ba yaakaar naa biñ ko tàmbalee ci dalal si ay sëñ daara toll na ci 170 ak nangam. Man yaakaar naa bind naa seen kii yi, ndax man bi ma tàmbalee rek li ma dalal si ay sëñ daara 114 la woon. Ginnaaw bi nag laata ma koy tàmbale am na ñoo xam daan dalal seen bopp. Ginnaaw bi la sëriñ bi wax maam sëriñ Samb ñuy dalal sëñ daara di leen laaj, ngir moo gën rek ñu dugal benn rek, bu ko defee muy wax wax joo xam day joonu. Loolu it taxawaay la boo xam ne ni ko sëñ Xaadi waxee, taxawaay bi sëñ bi am ci daara la. Su ko defee ñu gën a xam ne daara daanaka liñ xam ci liñ jàpp ne moom lañ xam ci lu ay rëq-rëq, lim baax le ko ëpp fuuf. Loolu la ko waral mooy wax gi sëñ daara di wax seen baax baax ak seen jaarukaay, ci loolu lay mën a feeñee. Kon taxawaay bu amoon na ko ci daara. Daaw ci ndëgëni si daaw def nañ ci bis boo xam ne dañ ko siyaar si woon, muy ab yendu boo xam ne bu am solo la, waaye moom itam mu wane ci ak xirta lool ba waxoon programme boo xam ne dañ koy def mu am cëslaay, mooy fexe ba indi fi borom xam-xam boo xam ne dañuy jàngale seen daara yi ni ñu yore aw daara ak wàllu tarbiya ak yooyu. Waaye li nga xamante mooy code pénal bi nga xam ne seen daara yi war nañ ko xam ci diggante ak état ak ni ñuy def ba def ay tuuma ba di leen jàpp, ñu xamal leen ko. Mu boole ñu Souleymane Codou Fall mu jàngal ñu loola, muy jotaay yu am solo yoo xam ne Sëriñ Cheikh Ibrahima Si ñëwoon na ci daaw. Kon ay taxawaay la yoo xam ne sëriñ bi mi ngi koy def. As-Samadiyya nag, sëriñ daara yi nekk ci biir ñu ngi koy sant bu baax a baax. As-Samadiyya nag kuréel loon boo xam ne jógutoon ngir tàqale ay sëriñ daara, moom dafa boole mboolem di ab sëriñ daara rek, foo mën a nekk rek, moo xam ku bokk Rabita, moo xam ku bokk feneen ak feneen. As-Samadiyya dala dalal ak kiir la, wax la, laaj la sëñ biir ngir gën a boole sëriñ daara ñu nekk benn, ndax moom itam yëpp mooy sëriñ daara nekk benn. Ndax gis na ne li gën a jafe-jafe si daara yi mooy ñàkk gi ànd gi, ñàkk gi bokk gis-gis ci wàllu njàngale mi wala ci wàllu nangam bi, donte pas-pas sax bokk na gis-gis, waaye ñàkk gi ànd gi ci wàllu xalaat moo waraloon mu bëggoon a boole seen daara ñu bokk gis-gis, bokk lépp ci ànd xalaat, ànd ci lépp rek, ci boole seen xel ak seen xalaat ak seen bëgg-bëgg ak seen xol, liggéeyal alxuraan, liggéey sëriñ bi. Loolu moo doon yéeneem. Kon Mbàkke, ñu lay sant bu baax yow itam. Ginnaaw bi sëñ Xaadi waxee loolu, waruñu woon teg kàddu sax, ndax sëñ Cheikh Ibrahima si ñu àndal umpale woon suñu kilifa la, ñu àndal moom siyaar si ak sëñ Ahmadou ñoom ñi fi nekk, sëñ Maam Sëriñ Dia, sëñ Mara Dia nekk. Sëñ Xaadi waxee xalaayaa yu bare bare ñi leen jiite seen jiit teewoon nañ fi, daanaka mën naa ne farxu Tuubaa bi ñu bari teewoon nañ ci ngoon, waaye nag ni ñu demee tax moo tax ñu bari xam naa ñu fu sore be ak taw bee tax. Ñu ngi lay ñaanal baax di wax na ñaan yi nag moom def nañ ko muy suñu sas. Sëñ daara defoon nañ ko As-Samadiyya, àll bu jot kaamil daara yi ñi si jàng di la ko ñaanal, waaye sëñ Xaadi feddal waa ndigal yi incha allahu taala. Kon dañ ko gën a yeesalaat rek, fu ñu toll di la ñaanal nga yàgg fi lool te Yàlla gën la bàyyi sa xel ak sa xam-xam ak sa yéene ci lépp ba Seexul Xaadim.
Ñu ngi lay nuyu te di la siyaara, di am mbégte lool ci jataay bi. Wax ci jartu guddal, ndax yow da ngaa doon jëmm joo xam ne ji saa bu alquran xamee soxla fàtte nga sa bopp. Loolu moom ñëpp seere nañ ko. Su boobaa xamatul lu muy bëgg, amatul lu muy bañ. Alquran soxlaam soosee lan moo koy faj rek Loola mooy la nga xam ne mooy yittey Sëriñ Souhaïbou Mbacké, sëñ Abdou Samad. Bu ko jaralee sax sukk ci kanam kenn ngir rek soxlaas daara jooja faju, jaral na ko ko. Ci gàttal, li may wax rek mooy lan? Sëriñ Abdou Samad mooy koo xam ne kii saa bu daara amee soxla fàtte na boppam. Kon nag loolu na ko ñëpp xam nañ ko sax, waaye nañ leen ko fàttaliwaat. Loolu daal mooy li nga xam ne daal moom sëñ bi moom laa ci doon wax rek, waaw.
Mu fekk fa kuñ naan sëñ Tayib Bousso, di doomi sëñ Balla Bousso, seede la ci kii bi laay wax nii. Dafa ñëw ne ma sama daara ji fële ci doon def hôpital ba, dama faa am suuf soo xam ne sama maam dañoo dëkk foofu, ñu defal ma fa nag, jox ma fa suuf su yaatu, defar naa ko ba mu am ba daara ne fa, waaye jafe-jafe bi ma am mooy ndox. Ci sensé rek dama ne ko léegi kenn da laa xam ci koo xam ne buñ ca demee dana saafaroo, Yàlla mi seera xam na ko. Ci teewaayu sëñ Tayib Bousso moom sëñ Balla Bousso mu njaaree mu mag. Mu daan ne ma nu ñuy def, ma ne ko nañ fa dem heure bii sax tàkkusaan gi ñaari foofa demee da nga ko fa fekk, ndax heure bii lay ne foofu moom day du tëju, heure bii moom fa lay nekk, ñiy laaj ak ñiy joxe ñëpp la yemale, lu mu am joxe ko. Yàlla dogal bi niñ ko defee nii fii mu toog nii fi la toog, biñ ñëwee Yàlla miy seet a xam ne waxuñu ko dara, boobu sax ma nga toog banque ba féet mu ngi féete nii, bi ñëwee jàkkaarloog moom, biñ toogee laata ñuy wax dafa wax ne dafa am 1 kilomètre ndox boo xam ne mi ngi toog doon xalaat woo sëñ Xaadi Jaxate wala keneen ci daara yi léegi, ndax dama bëgg sëñ daara boo xam ne maanaam dama koy def ci daara, billahi wal kitaabi. Te boobu ñun loolu mooy suñ jiit ma daan na ko mi ngi noonu. Am na sax lu ci sëñ bi wax benn bayil bu am solo ne xaw ma lan wër sox donte daa ne ci xaw ma lan gaynde, am na bayil ba boo ca waxoon boo xam ne bu neex la nag bu waaw mi ngoog, waaw. Waaw mi ngoog jeex na. Waaw, loolu nag di lu am solo loo xam ne ci sensé fii ma ne ndox maa ngay xelli bu baax, ndax Yàlla daa dogal ci Daaru Karim foofu diggante boobu soriwut, sëñ Basum sëñ Modou Fatou Khary am foofa daara, mu dem ñaan ko foofu, mu xëcc ko foofa, nga xam ne lépp ñoom ñoo moo woo ña ko defar ñu gas ko ba àggal defar ko. Loolu yi kon seede la soo xam ne daa jaaroon ci man, buñ teewee yi day bokk ci yeneen seede ak yeneen yi nga xamul ñaata sëñ daara la faj, ñaata sëñ daara la xëccal courant, ñaata sëñ daara la yóbbu màkk, kenn xamul nuñ toll. Sëñ Xaadim yi ci kenn la ci. Loolu nag kon alhamdulilah, def nga li nga war a def. Nit nag bu defee li mu war a def, nee ko jaajëf jaajëf, te it duñ ci jaajëf waaye dañ la ñaanal, te ñaan gi it incha allahu taala ci xol la jóge, te ñi koy ñaanal it ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Sëñ Tuubaa it mu doon yitteem, kon jàpp na ne ñaan guy dal lay doon, ndax dafa bàyyi ko ci xol, te ñi koy ñaan it di ko di ñu dëgg ñoo xam ne duñ wax wa maa yantiqu anil hawa, ndax liñ yor mayu leen ñuy wax luñ gëmut. Kon jërëjëf Mbàkke, waaleykum salaam.
Adduhoo illaahi al xasim, ma mbàkk mbër mi mate yéem, te moo di Seex Ahmadou Bamba. Santati Yàlla sun boroom, julli ci Mustafa al Karim, wéeru ci Xaadimul Xadim, te sant Seex Ahmadou Bamba. Kuy way wayal ku Yàlla may, mu de la may ca lam ko may, tab bu yéwén moo jara way, te moo di Seex Ahmadou Bamba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين.